أسأل الغفران والرضوان وأن يبصر بي الإخوان. لو خطابي قائلا وهو الكريم، ومنه قد رجوت فوق ما أروم. قدير قد لي بكن فوق المراد، بلا حساب وتب بي المراد. دعوتك اليوم وأنت الأكرم.
أدعو إلى الذي عم المواهب لجملة الخلق ما يختار من برا. ناجيت يا الله ومن وكرمني ديمات وكل من لغن بريء. رحمن ولجميع الرحمة من يغني عني زريم القرآن. هدومة المصطفى عن كل مفسدة، ولتر من الله يا من جادهم بدا. يا مالك الملك يا من جل الخوادم، ارحم جميع الورى يا هاديا الردى. يا مالك الملك يا من جل الخوادم، ارحم جميع الورى يا هاديا الردى. يا مالك الملك يا من جل الخوادم، ارحم جميع الورى يا هاديا الردى. موت موتنا والقلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجا. موت موتنا القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجا. موت موتنا القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجا. اهد جميعنا صراط المستقيم وبزين
كلنا بلا سقيم.
اهد جميعنا صراط المستقيم وبزين
كلنا بلا سقيم.
لك خطابي يا قريب يا مجيب،
يا من به لا ثمن خير عجيب.
هب لي وللذين قد تعلقوا بيا هدى به إياك نعبد ونستعين فإنك
خير مطلقوا. المعبود والمعين.
دللتنا بك عليك يا رقيب، يا من به ينهو له يا ذا الصراط المستقيم، هب لنا هدى به
يحفظنا من قبلنا.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا وجه لنا زوات دين فائقات ولتكفينا الحدام وبيننا وفيما الأولاد يا مالك
يا ربنا. العباد والبلاد.
وباركا فينا وأهل أمرنا
يا مصيبا لخير راد درنا.
لنا استجب يا خالق الكبار وجملة الصغار وهب لنا ذرية تديم
أنت الباري. العمل الصالح يا قديم.
الله من كل كريم أكرم، من أمه
قاد له تكرم.
أزم له كل كان إيماني
ولازم اللسان للرحمن.
وجه بشكر بلا كفران.
فحسابه النيران.
اليمن واليسر وخير سددي
في غير سير قد أتى بمددي.
خلفا كل سير سير العادي.
المالك المكرم المتعدي.
فاز سيد بالقرآن من ندي.
نجا بما يديم خير سددي.
فاز سيد بالقرآن من ندي.
نجا بما يديم خير سددي.
فاز سيد بالقرآن من ندي. نجا بما يديم خير.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala xayri xadima wa ala wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal ahyaun inda rabbihim yurzaquun. Ñu ngi siyaare bokk yëpp te di leen ndokkeel. Mu mel ni ñoo ngi taxaw ak suñu sëriñ, suñu jëwriñ di sëriñ Modou Kane Khourédia, moom suñu maam sëriñ Modou Kane, moom sëriñ Massamba radiallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi. Ñu bëggoon a am ay kaddu yuñ ko laaj ginnaaw bi ñu ñëwee fii ci barab bi ñu nekk, ngeen gis nii muy armeel yu keneen àll, ñu di ko wax geeru xaali, te suñu maam ju tedd ji ñuy fàttaliku tey di sëriñ Massamba radiallahu anhu tëdd fii. Sëriñ Modou, ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la, liñ lay njëkk a laaj mooy sababu tur wii, loo ñu ci mën a baaxee ci barab bi, incha allah.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen balu àq te di leen balu àq, di sàkku ci yéen ñaan te di leen ñaanal, di ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bi muy bisub Cheikh Massamba Kane. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax. Li ñu mën a wax rek ci barab bi, maanaam taarixam lañ ca xam la indi, maanaam barab bi ñu ngi koy tudde geeru xaali. Geeru xaali nag dañoo wax ne kin fi njëkk a rob ñu ngi koy wax maam xaali kan. Maam xaali kan moom nag laaj naa ko ñu bari, waaye kenn waxuma ne xam na ko ne wala xam na ak njabootam wala yooyu. Léegi kan mooy maam xaali kan moom, loolu moom ba léegi gisaguma ku ma ci mën a leeral dara, waaye wax na ne daal moom lañ fi njëkk a rob. Bañ ko robee ba noppi nag ñu tudde ko geeru xaali, comme ay geeru yu fi nekk ak nag yooyu moo tax loolu kon moo indi tur wi di geeru xaali. Man nag am na ci lu ma ciy topp, mooy ne dem naa ba xam ne maam Gumba Asta daa nekkoon na xaali, ndax du moom lañ daan wax maam xaali kan wala ndax xaali moom xam nga du aw tur, naa mooy ab xaadi kuy àtte, te Gumba Asta moom daana nekkoon na ab xaadi, ndax kon moom lañ fi ne roboon booba mu tudd maam xaali, moom lañ ko daan wooye wala loolu lépp leerugu ma, ñu ngi koy topp ba xam, waaye xam nga jamono yi tamit topp lu mel noonu du yombatul daal. Ñu ngi def suñ kem, waaye loolu lañ ci mën a wax ci.
Donc jërëjëf sëñ Modou, tontu bi am na solo. Ñu bëggoon a xam itam jëmm ju tedd di Serigne Massamba ban at, macha allah, barabam mi ngi nii ci suñu gannaaw. Kuréelu Serigne Massamba gi yëkkati nañ fi ay xasida léegi, macha allah, ànd ak njabootu Serigne Massamba gi yëpp, macha allah. Ñu bëggoon a xam man at la Serigne Massamba tëddoon fii, ak it lan mooy sababu ñu denc ko fii, te ñu xam ne ñu baree bari ci seexi sëriñ bi ña nga fële ci Touba, te sëriñ Massamba bokk ci seexi sëriñ Touba yi, ndax seex sëriñ Daaru Xasan yàlla, te sëriñ Daaru Xasan moo ko waxoon ne ko am nga ngërëmul sëriñ Touba, kon sëriñ Touba ko seexal. Kon ñu bëggoon a xam man at la fi tëddoon, ak itam lan mooy sababu ñu denc ko fii.
Waaw, fii sëñ Massamba mi ngi fi tëddoon 24 décembre 1954. Loolu moom ñëpp juboo nañ ci date boobu ci la woon. Léegi nag ci am ñu wuute nag ci bis yi ñuy wax loolu, comme ni ma ko waxe woon bi ñuy wax jaar-jaari Maam Massamba yi, comme am na ñu wuute ci bis bi ban bis la woon, waaye wuute wuñ ci date bi di 24 décembre 1954. Moo taxoon ma jëfandikoo woon Google, ndax mën nga koo laaj ci internet, boo ci duggee mën ngaa xam date bu ne, nga xam ban bis la woon. Loolu moom mi ngi ma joxoon ne àjjuma la woon. Kon fajarug àjjuma moom la fi lañ ko fi la wàcc ab liggéey fee ci keneen àll ca ci bis boobu tamit lañ wax ci lañ ko rob. Kon bisub àjjuma 24 décembre 1954 ci lañ ko indi fii. Li tax ñu indi ko fi tamit, loolu sama baay moo ma ko nettali, te moom tamit fekke na ko. Nee na bi mu wàccee ab liggéey, baay sëñ Daaru Kan dafa dem Kokki doon wuti ab oto ngir yóbbu ko Touba. Ba mu demee nag mu dajee fa ak góor gu sant Touré, nga xam ne tur wi dama koo fàtte, mas naa koy nettali sëñ Daam Kan Cameroun ba waxoon na ma tur wi, waaye fàttewaat naa ko. Waaye nee na woon mbokkum Baay Abdou Salaam Touré mi nekk Kokki la. Góor googu nag moo wax Baay Sëriñ ne ko tee ngeen koo rob ci keneen àll, ndax moom àgg na ci suñ boroom foo xam ne armeel yuñ ko rob, ku mu fa fekk ñu jéggal la, ku ko fa fekk ñu jéggal ko. Te itam digganteem ak barabam 7 kilomètre digganteem ak barabam, ku fa dox jaar dox ak tànk sax ñu jéggal la. Ñu jéggal la lépp loo mas a def. Kon tee ngeen ko bàyyi keneen àll. Loolu moo tax, waaye doon nañ lijjanti oto ngir yóbbu ko Touba. Waaye gannaaw bi nag biñ ñëwee ñoom ñu waxtaan, comme góor googu wax na loolu te kooku nitu Yàlla la woon, moo tax ñu indi ko fii ci armeel yi nii.
Jërëjëf Sëriñ Modou, ginnaaw bi ñu leeralee histoire bu ama am solo boobu, xam naa beneen laaj bi rek bala ñoo kii mooy Sëriñ Massamba, ndax am na ñenn ci njabootam ñu mu bokkal ëtt bi wala déet?
Waaw, am na ñu ko bokkal, ndax Baye Sëñ Daaru Kan moom 1969 ci la wàcc ab liggéey. Moom it bi mu fi daataan jóge bàttalee na ne bu suñ borom indee dogal boobu nañ ko def fii. Kon moom mi ngi ci biir, moo ko fi njëkk fa fekk, moo ko fi njëkk fa fekk. Gannaaw bi tamit ñu indiwaat fi soxnaam, soxna Faati Kan, moom it mu sàkk woon ko ne moom it bu wàccee ab liggéey.
Maam Sadio.
Maam Sadio min da ki ndax maam Sadio, moom it mu ne nañ ko indi fii. Moom wax na ne sax dañu nett li ne moom ba mu faatoogul sax da daan ñëw. Ajjuma ju ne daana fi ñëw, bu ñëwee day ñëw lay barab bi ba mu set, mu tëdd fi, tëdd ci biir ba tàkkusaan. Mu tëdd ci seen biir fii, fi la daan tëdd ba tàkkusaan. Booba Baye Sëriñ mi ngi fi. Mi ngi ci barab bi, ndax moom Baye Sëriñ moo ko fi njëkk a jiitu. Bu fi tëddee ba tàkkusaan mu dem for ci sump yi nekk fii, yóbbaaleel xale waa kër ga. Sa sëtam yi nekk foofu naan leen ñëw leen ma jox leen seen sëri say maam. Moom noonu la daan def, moom ak moom noonu la daan, bu ñëwee dana ajjuma jot dana ñëw bale ko ba mu set, mu lay ko, tëdd fi nag, tëdd fi nelaw fi ba tàkkusaan mu soog a dem. Kon moom, kon ñoom ñett ñoo fi nekk. Sëñ Massamba moo fi nekk 1954, doomam ji ñuy wax Baye sëñ Daaru Kan, mu tuddoo ko sëñ Daaru Xasan, di ñaareelu doomam, moo ko fi njëkk a fekk 1969. Gannaaw bi maam Sadio fekk ko fi 1980, diggante yooyu waaw, incha Allah.
Ak sa sëñ Modou, xam naa suñu kàddu yu njëkk rek xëy na ay dénkaane lay doon wala ay yooyu ñu mën a laabire ci dayob ziar, rawatina ziare xabrub waaju baax, looñ ci mën a dolli ginnaaw bi ñu nettalee ci nettali yu yaatu ci suñu mag ñi, wax na ne Serigne Touba mas naa wax ne armeel yii di armeel yu Kaneen ak yu Njaañ ak Njokk gëndale na koog armeel yu Touba. Kuñ fi denc mel na ne denc nañ la Touba, kuñ fi denc nga texe. Wax am nañu nettali yuñ jot yoo xam ne nee nañ Serigne Touba xaadalahu Allahu Maxtaar lahu waxoon na ko. Kon sëñ Modou, tànk yi ñu fi ñëw tey ngir siyaare si suñu sëriñ bi, suñu yaakaar ji di Sëriñ Massamba, loo ñu ci mën a doon rek incha Allah.
Waaw, kàddu yi soññee rek ak gën a xam suñ cosaan, gën a xam suñ bopp. Kon ndax li ñu def lu am solo la, man dama koy wax toujours, ñaar yi dañ koo fonkut buñ ñëwee te lu am solo la, dara ëpp ko solo mooy ku ñëw war ngaa ñëw ci barab bi, war ngaa dugg bayti. Ñaar yooyu moom, bayti gi nga xam ne mooy néeg bi mu wàcc ab liggéey, ku ñëw war nga faa dugg ziar ak barabam bii. Fii nag moom bi mu ñëwee dafay fekk ay mbër, ndax naka jekk moom mag ñi fi nekkoon ay nit ñoo xamante ne jàng Alxuraan, jaamu Yàlla ak liggéey, ñi fi fekk ñëpp ay kàngam lañu woon, ay mbër la woon. Loolu ñu wax tamit am na ñu wax ne sëñ Touba waxoon na loolu. Loolu tamit am na ñu ko wax. Kon barab la yoo xamante ne ku ñëw war nga fee agsi ziar moom ak i ñaan, rawatina ku faatu moom day bal boo xam ne mën nga cee jam ñaari picc, ndax da nga ciy jariñu, jariñ ci ki nga koy defal. Isi du'a yanfa'u mayitan fil xubur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur, ni ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu waxee. Kon loolu lu am solo la, mooy ziyaare ay barab ak nemmiku ko, nga xam ne da nga ci amaale tuyaaba, xamaale ci tamit sa cosaan. Kon nag lii lu am solo loo xam ne moom saa yu ñëwee màggal si moom war nañ koo def. Jërëjëf.
Sa jërëjëf, mu nekkoon suñu sëriñ, suñu jëwriñ, Sëriñ Modou Kane Khourédia, incha Allah fii ci geeru xaali ji ziar bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci suñu sëriñ, suñu wasila, suñu yaakaar rek ëllëg di Sëriñ Massamba. Yàlla ñu ko Yàlla fayal te taasu ci barkeem. Ngeen àndoon ci kàddu gi ak ndongal daara ji Moustapha Kane pour rajo WhatsApp bu waa kër Mame Massamba.
واصطفى تبدو له اليوم من العيوب وهو الغفار العالم الغيوب. أزل الغفران والرضوان وأن يبصر بي الإخوان. لو خطابي قائلا وهو الكريم ومنه قد رجوت فوق ما أروم. قدير قدلي بكن فوق المراد بلا حساب وتب بي المراد. دعوتك اليوم وأنت الأكرم النافع المغني الذي يكرم. رجوت منك اليوم تكريما يدوم. فليحقق رجاء.
Fattu soo tàngee day fattu. Moo tax dama leen waxoon leen bàyyi naa wax, waaye bu wax jotee noppi sikk la. Sëñ Ousmane, noo ngi leen ndokkal ci bis bi nga xam ne bisu ñëpp la. Yéen noo ngi leen ndokkal. Ko xam démb dana xam ne seen bisa. Te nit moom lu mu bokk dajaa war di gis boppam fu mu toll. Noo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di ñaane bis bii tawat ji fu waay indi, Yàlla na ko Yàlla saafara. Sëñ Abdou Lahad dafa maa waxoon ne ma Maam Balla, ñi bëgg leen sax Yàlla ngi leen ci dimbale, waxtuma yéen ñi nga xam ne lu baax rek ngeen bëgg. Waaw, te barab bii wàllu siwu leen fi. Ma ne wàllu siwu leen fi, da ngeen ay wàll, da ngeen ci bokk. Tey bokk gi te ak yokku ci démb. Mag ñi fi daa fekk si démb ba ci yéen ñi ak yokku rek la, ak siggi. Te sëñ Moussa Ka, sëñ Mbaye Jaxate nee na foo xam ne boo fa demee yokku fa, bul fa di gëj. Waaw, nee foo xamee ne boo fa demee wàññi ko nag, nee boo fa jaaree faxal. Ñu ngi leen di ndokkal baax ci bis bi, di ñaanit Yàlla ubbi leen, yéen ak njaboot gi yëpp, boole leen ci milliardaire Sëñ Tuubaa yi, te mu ànd ak wér ak yàgg fi lool, ndax ku fi yàgg rek lu bari danga ko mën a am. Waaw, gone yi noo ngi leen sant, leen gërëm, ndax noonu dëkk bi rek la ñu am, loolu am fas nañ ko fi yéene andi. Loolu it la ñuy santaane. Dama leen wax keroog ne leen man sama ñibbisiwaat fii keneen, sama mag ñi seenu dem Touba illa la woon, waaye ñi dellusiwaat fii itam illa la. Ndax sëñ Abdou Lahad moo woote woon ne kenn ku ne sa pujum nekk mooy sa seere bu yomal xiyaame. Woote te woote Sëñ Tuubaa moo ko jiitu woon. Yaa xala bari, yaa xala bari, ujooli bari bari sa xaay. Sëñ Abdou Lahad ñëw moo dolli lool yi, ñun ñëpp nu riir wut Tuubaa. Sëñ Sidi Moxtaar ñëw ne ku fi waaye amoon foo xam ne cosaan daal na fa dellu, bu fa dellu tam lu fa man ci lu fa mën na ko def. Xëy ña fa nekk man, ña fa nekk lu man ci ndimbal dimbali leen ko. Loolu mooy dellusiwaat bi fii. Lu ci ne illa la. Kon noo ngi sant Yàlla baax baax, di leen gërëm, ndax man léeg-léeg dama dégg koo xam ne danaan Sëñ Tuubaa rek a baax, waaye déggewuma noonu. Su ñëpp bonee baax da yomb. Sëñ Tuubaa ñu baax la fekkoon, waaye bi mu ñëwee dal na gën. Biñ nangoo ne sëñ bi leen gën it, dañoo gën a baax. Noonu ci la ñu bokk. Wala ca des itam, mag ñi fi newoon doon dund Alxuraan, nga xam ne tey noonu fii ne ku ci gàtt xel sax mën ngaa fëgg sa mbagg, mën ngaa tëgër mbagg, waaye lépp mag ñee rek nag. Ndax fii wax dëgg Yàlla Alxuraan rek lañ doon dund. Sëriñ Tuubaa dikk na fi, taxu fi armal yi wax ne fii fekkoon naa fi leer, waaye leer dolli ko na fi. Di tàmbalee keneen ba njokk ba njaañu njaga gëndeel naa leer gi, comme fi rob des na leeram. Ak leer nag sëñ bi dara féetewu kaw. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant yéen ñi, di leen tatagal bu baax. Maas na ngeen ma ko nuyu lu bare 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 bare. Waaw, di leen xam ne lu nekk yéen a ko, lu nekk yéen a ngi ci, waaye yéen tam lu nekk noo ngi ci. Ñoo ngi leen ñaan daal fan wu gudd waa ndax xewal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Moo doon taatan foofu noonu ay kaddu ngir di ko ndokkeele Sëriñ Ousmane Kane, waaye di ko ndokkeele itam njabootuk Sëriñ Massamba Kane gi. Mu ñëw fekk fi njabootuk maam Ablaye Guèye gi yëpp. Yàlla dogal itam mu ñëw fi itam fekk fi jëwriñu Sëriñ Massamba Kane, muy Sëriñ Fallou Kane mi nga xam ne mooy jëwriñu Sëriñ Massamba. Yàlla dogal itam, sëñ Alaaji, nii nga ko daan defee at mu jot, buñ ne suba la màggal gi da nga fa ñëw ci guddi gi, boo xëyee suba da nga fi ñëw saafonte waat ak Sëriñ Ousmane, waaye itam boo demee ba tokkusaan itam da nga ñëw ci cérémonie officielle ba. Mu nekk loo yàgg a def, Yàlla na nga ko yàgg a teewee.
Heure boo ñëwee, yàlla nag ñu fi yàgg a fekk. Waaw, kon nag.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu sante Maulana tabaraka wa taala, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ñoo ngi delluwaat nag di sant Yàlla bu baax ci may gi mu nu may nu fekke, te fekke yombul. Bari na ñu fekke woon daaw te fekke wuñu ren. At mi 12 weer yi, weer bu ci nekk di 30 fan, fan bu ci nekk di 24 waxtu, waxtu wu ci nekk di 60 minute, minute bu ci nekk di 60 seconde, dara Yàlla taxawut. Kon loolu la lépp, bu fekkente ne bi dañoo dund 12 weer, Yàlla du mooyunu te jël ñoo nga xamante ne bii ci sunuy kanam ñoom defaluñ Yàlla, ñun defaluñ Yàlla, ñooñee mu jël luñ defalut Yàlla. Moom defut Yàlla, moom ma mu jël lu ñu defut Yàlla ñun. Kon bu nu fi bàyyee, coobare boppam la demee. Kon ñoo ngi sant Mawlana tabaraka wa taala, di feeñal nag li Olof di wax mbégte sunu diggante ak kër gi, di ko feeñal ci suñu diggante ak xalifa bii fi Yàlla teg gannaaw ba mu wutoo mag ñu baax ñi ñi fi nekkoon te taawu woon ko dundal li nga xamante ne bi moom la fi Sëriñ Masamba Kan tëraloon. Ni ko sëñ Balla waxee léegi, Alaaji Balla Kan, ñoo ngi koy nuyu te di ko ziar te di xam xel ne moom day, waxuma la sagub Kaneen, waxuma la sagub Kokki, waxuma sagub Sénégal, mais sagub lislaam la. Ndax li am solo mooy teel a nangu ndigal ba Sëriñ Abdou Lahad digle ne jëmm june pujub néegam mooy seereem barzaq. Kon ñëw leen samp fi ay néeg, kenn jiituwu ko fa, mu defar fa kër ba ab néegam, ab pujam man koo représenté. Ba sëñ Sidi Moxtaar di kenn kenn ku ci nekkit fa nga xamante ni fii fa nga cosaanoo woon na nga fa dellu, mu topp ndigal loolu dellu si tabax fi nag loo nga xamante ni bii ay la yéwén defalu ko kenn, Yàlla la ko defal, muy néegub Yàlla. Jumaam jee ku fa taxaw gis nam ko rëddee, rëdd këram gi ak forage bii nga xamante ni bi saa en voie de construction. Wax dëgg Yàllam, Sëriñ Balla Kane, gàcce ngaalaama. Kon ñu ngi leen di ñaanal ah lu keneen gépp, yal na Yàlla dolli seenu fan, Yàlla may leen wér, Yàlla dolli seen sutura. Def na ko ba pare, waaye na ko dolli. Diggante nag sëñ Massamba Kane ak Sëriñ Ablaye Guèye, ni ngeen ko waxee, taarix la. Bariyaana kër nga dugg ca, da nga ca génne tur woo nga xamante ni boo toppee askanu kër ndey doo ca gis tur wa, nga topp askanu kër baay doo ca gis tur wa. Kon la fa indi tur wa xaritoo la ak kóllëre. Te damay wax ne ñaar jar nay sàmm, jar nay settantal, muy xarit aku turandoo. Xarit aku turandoo lu jar di settantal la. Pombiteer ak ñambi ñoo bokk jógee ca tool ya, waaye pombiteer bi mu dikkee ci kër gi dama ne damay wuti xarit man. Ñu ne ko koy xaritoot? Mu ne yàpp. Man yàpp laay xaritoot. Ci bis bii di ko defal sëñ Massamba Kane, di ko defal njabootu sëñ Massamba Kane rek, ci kër ëttub Ablaye Gueye lay jógee, te ñoom ñii ñoo koy def, ñoom gone yi. Sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla guddal fan wi, nga yàgg a jiite njaboot gi bi ormati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mujjeewoo ko it nag mu réer, kon yal na Yàlla mottalil la. Alaaji Balla, fu ñu mën a toll ñoo ngi lay bëggee te di la ñaanal Yàlla, di ko ñaanal njaboot gi. Yàlla na fi Yàlla def jàmm bi jaayi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Talla Kandji moo doon waxtaan ak.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sëñ Talla, sëñ Ousmane ne mi ngi leen di delloo am nuyoo, di ko teg ci loxo, nga tegal ko ci loxo Baye Mbaye mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi. Mu ne mi ngi koy fàttali li leen boole, ndax daa fekkoon maam Ablaye Guèye fasante woon kóllëre ak maam Massamba, doxale ko diggam ak Sëriñ Touba ci yoonu murit, muy jawrinam, ñuy wax taalibe ak sëriñ.
Te nee na taalibe ak sëriñ nag liñ séq leen na dong la. Yaamuru bil ma'ruf wa yanhaw anil munkar. Digle lu baax ak tere sa safaan ba. Nee na mi ngi leen di xamal, di leen fàttali, di fàttali boppam li nu fi andi te bàyyi nu fi, muy jaamu Yàlla. Ndax wa maa xalaqtul insa wal jinna illaa liya'buduun. Yàlla nee na nit ak jinne bi nu ma leen lu ñu jaamu ko. Kon nee na nan gën a góorgóorlu ci fa jaamu suñu borom. Bu loolu wiyee, nee na mi ngi gërëm sa doom ji di sëriñ ak mboolem ay rakkam. La leen seen bàyyi bàyyi woon, li nga wax ci man léegi, bu fekkee ne juróom la ko sa bàyyi ngañ ba woon, ñoom yëpp nañ ko ci 10. Ndax benn bët la ñu am, sëñ Massamba Kane lañ ko xool. Xooluñu feneen, foo leen seen sëñ Massamba la ñuy wër. Kon nag li taxoon ñu jaayanteeg seen maam, jaayanteeg moom, te ñuy sàmm kóllëre googu ba bis nekk tey jii, Yàlla neen ko Yàlla gën a jàppal. Na ma leen ko daan waxee rek, jàppe wuñu leen ay taalibe nun, dañ leen jàpp ay doomi baay. Ndax yoonu murid moom benn sëriñ lañ am, muy Sëriñ Touba. Kóllëre rek la ñuy feddali, jàpp nañ ko ñoom nañ ko war a jàppee. Xëy na lu des ci nun la des, waaye sëriñ bi nee na sant na leen, gërëm na leen, ndax sonaluñ ko. Bu ko neexoon, bu leen neexoon tey wala ñu bokk yeneen njaboot yi, sëriñ baa ngay yónnee tribunal ak a ñëw, ma ngay dem police ak a ñëw, waaye mos a jóg solo daalam ngir ñoom. Kon nag loolu ñu nekk, nee nañ ca gën a tegaat seen tànk rek te gën a góorgóorlu, te xam ne moom taxawaay bi yëg na ko. Comme dafa guddi rek, xéewloogu leen, dañuy gàttal kàddu yi foofu rek. Waaw, ba beneen yoon. Waaw, Alaaji Balla, sëñ Ousmane nee na mi ngi rafetlu sa jataay ci teewaay bi. Mi ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal yow tam say mébét Yàlla na ko suñu borom àggale. Waaw, mébét yi nga am, nisër yi nga am, Yàlla na ko Yàlla àggale te ñëpp fekke ko. Waaw, képp ku fi ñëw, bépp yitte ba fe, Yàlla na ko suñu borom saafara. Waaw, sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi hurin mayamin wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi din. Mbokk yi, mu mel ne ñi ngi waat fii rek ba tey ci néeg bi nga xam ne mooy fi nga xam ne fi la Serigne Cheikh Mbacké Kane mi nga xam ne mooy porte-parole njabootu kër Serigne Massamba gi yëpp féete, moom ak njabootu Serigne Massamba gi yëpp, waaye moom ak délégation yi nga xam ne ñoo jugee ci Serigne Ousmane, nga xam ne faaw ñu ñëw saafonte ak moom. Mu mel ne nag ku gis nataal bi nga xam ne moo nekk fii rek, sa xel du dem fenn fudul kër Serigne Moustapha Mohamed, di ibnu Serigne Mbacké Mohamed, ibnu Serigne Cheikh Gaynde Fatma, ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko, ba yéene yi ak naal yi ak mébét yi mu eggale ko comme ni mu ko bëggee. Mu mel ne nag lii defoon nañ ko daaw, ren jiit ñu defaat seen délégation bi ngir ñëw fekk si Serigne Cheikh, waaye itam fekk si njabootuk Serigne Massamba gi. Comme niñ ko waxee rek, mu mel ne ñëw nañ ci tur yi tu ànd ak délégation waa Ahibaahil Khadim yëpp ak ci seeni njiit muy Serigne Cheikh Fall ak Serigne Mbacké Amar ak Serigne Cheikh Fall Mouride. Waaw, mu mel mu ne Serigne Cheikh Fall moom moo ko jiite ak Serigne Mbacké Amar. Ñu ñëw fi fekk si Serigne Cheikh Mbacké Kane. Waaw, mu mel ne itam ci ndigalul Serigne Moustapha Mohamed. Waaye kon mu mel ne dañuy taataan kàddu yi rek, ñu daal di jox ku jël kàddu ci Serigne Mbacké Amar ngir moom it mu jottali ay kàddu, kàddu cant ak kàddu yu saafonte ci digganteem ak Serigne Cheikh. Bu noppee ñu jox Serigne Cheikh moom it mu daal di koy tontu. Bisimilah, Serigne Mbacké Amar.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di jiital si nuyoo bi Serigne Mouhamadul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di nuyu bu baax suñu kilifa di waral jataay muy Cheikh Moustapha Mohamed. Ñu ñëw si ndigalam, si ndigalul Alhaaji Serigne Mbacké Gueye mi nga xam ne moo jiite mboolem daayira ba Ihbaalu Xadim Abnaa Suyuux, si kilifteefu Serigne Ndiaye Gueye, ñu ñëwal ko fi ak mboolem Ihbaalu Xadim ñëpp rek. Délégation bi ki ko jiite mooy Serigne Cheikh Fall Mouride, nga xam ne moo fi suñ kilifa fii si biir jataay bi. Serigne bi teg lépp si loxoom. Damaa jox kàddu yi ñuy wax nii rek, waaye moom mooy kilifa jataay bi suñu maam ñun ñi ànd ak Serigne Ahmed Dame Touré ak Serigne Ndam Lo moom Serigne Djili Lo ak Serigne Cheikh Malick Diop ak Serigne Baara Dieng ak Serigne Baara moom Serigne Moustapha Dieng buntu Mbar général Cheikh Moustapha.
Ñun ñoo nekkoon délégation bi nga xam ne ñoo àndoon ñëw si fekk fi Serigne Cheikh Mbacke Kane mii. Nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke Kane di koo xam ne di murid saadix, di ko baax a baax rek. Di murid saadix, di ko baax a baax. Di murid saadix, di ko baax a baax, di nga xam ne da Ihbaalu Xadim bi ab naa seexu bii Serigne Mbacke Gueye mi ñu fi yebal ak Serigne Ndiaye Gueye wax nañ ak cantam bu baax. Ñu ngi koy gërëm bu baax, ñu ngi koy sant bu baax si mboolem ndigal yi nga xam ne mi ngi jógee si Cheikh Moustapha Mohamed, di wàcc si El Hadj Serigne Mbacke Gueye, di wàcc si ëttub Cheikh Massamba Kane bii nga xam ne moom mooy seen porte-parole, moom mooy seen guide si kër sëñ bi. Wax dëgg Yàlla, xalifa Cheikh Massamba Kane de ñu ngi koy leeral na ko sëñ Cheikh Mbacke Kane mi nga xam ne moom moo leen fa taxawal si ndigal yëpp mi ngi koy matale. Suñ doon ñëw ñoom ñëpp it, sëñ Cheikh Mbacke Kane ni muy taxawee kenn ko fa ma ñoom ñëpp it mottal na seen taxawaay. Kon nag kon sëñ Moustapha Mohamed mi ngi koy sant bu baax, Alhaaji Serigne Mbacke Gueye mi ngi koy sant bu baax, mboolem Ihbaalu Xadim ñëpp it, mboolem Ihbaalu Xadim ñëpp it, mboolem Ihbaalu Xadim am naa sooxi ñëpp it ñu ngi koy sant si ndigalu Alhaaji Sëñ Mbacke Gueye. Moo ñu fi yebaloon délégation bi, ñoom ñoo nekk ñii ma tudd. Di leen xamal ne sëriñ bii ngeen ñu boole muy sëñ Cheikh Mbacke Kane mii daal, taalibe Cheikh Moustapha Mohamed bu mu nangul la. Sëriñ Moustapha rek dafa waxoon ne Alaaji Sëriñ Mbacke Gueye mii ma leen booleel, su leen gërëmee gërëm naa ko. Alaaji Sëriñ Mbacke Gueye gërëm na ko. Gërëm gi moom mooy suñu tànk yi. Di leen seereel loolu yéen ñi nga xam ne yéen ay bokkam te di ko yebal sa kër sëriñ ba. Di leen xamal ne foofu la nekk, si tër bi la rek la nekk. Ñu ngi koy ñaanal si barkeb Cheikh Moustapha al Karim nag, suñu borom guddal aw fanam ak mboolem njaboot gi, guddal mboolem waa kër Cheikh Massamba Kane kii xalifa bi, suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, te suñu borom def fi tawféex, def fi jàmm, def fi barke si barke Cheikh Moustapha. Di leen xamal ne daal suñu xol sedd na.
Taan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum bokki taalib yi, ñu leen nuyu di leen sant te di leen siyaare, tey bég lool ci bis bii nu ñëw tey jii, di sant Yàlla lool ndax fekke gun ko Yàlla may nu fekke ko. Ñoo ngi nuyu nag turu Baye Serigne Mbacke Gueye ak Sëñ Ndiaye Mabé mi nga xam ni moom la teg sunu kanam tamat ko sëkk. Nu ànd ak délégation bi ñëw fi tey jii ci kër sëñ Cheikh Mbacke Kane. Sëñ Cheikh Mbacke Kane muy nit koo xam ne dut ñu leen ko présenté ndax ñëpp xam nañ ko, muy buntu mag ci kër sëñ Moussa Mbacke Mohamed, di ku ñëpp xam, bokk ci jàmbaar yi nga xam ni moom la sëriñ Moussa Mbacke sampal ci biir daayira bi nga xam ne muy Ahibaahil Khadim, moo am ci cër bu rëy te di ko ci doxal doxalin wu rafet. Kon sëriñ Cheikh Mbacke noo ngi lay nuyu, waaye daayira bi Ahibaahil Khadim yëpp ñu ngi taxaw fii. Xam naa yoon wi nag ni ñu ko bëggoon amuñ ko ndax xew-xew yu bari, defe naa ne xam nga lépp. Te am na ñoo xam ñu nga dem Ngoy, am na ñoo xam ñu nga dem Sangol, am ñoo xam ñu ngi jëm feneen, muy programme yu bari. Daal di ko séddale, ñi aw fee, ñi aw fii. Loolu moo tax, waaye bu fekkoon bis bi tey jii yow dong yaa ko moom, kër gi dina fees dell na nga ko baaxu xamee, ndax waa daayira bi jaral nga leen ko te ñoom it jaral nañ la ko. Loolu noo ngi koy def ci turu Sëriñ Mbacke, Sëriñ Moussa Mar mi nga xam ni moom la teg sëñ Mbacke ma gi sëñ Baye sëñ Mbacke gi ci suñ kanam te mat ko sëkk. Ci turam la ñuy waxee lii, muy taxawe fi kàdduy Sëriñ Moussa Mbacke Mamed. Ñoo ngi jël nuyoo beeg siyaar bi nag teg ko ci doxal Sëriñ Mbacke Amar ak sëñ Cheikh Malick ak sëñ Ahmadou Dame Touré ak sëriñ Moustapha Dieng, sëñ Baara Dieng doomi sëñ Moustapha Dieng ak sëñ Dame Djili moom càbbgel. Kon noo ngi siyaar ñëpp di sant ñëpp di rafetlu bu baax la jël nuyoo beeg siyaar bi nag fekk fi ku ñuy wax kilifa sëñ Mountakha Dia, muy kilifa gu màgg moom it ci Touba, ci waa kër daayira Ahibaahil Khadim bu Cheikh Moussa Mbacké Mamed, du sama dëkkandoo may ju am solo, ju bëgg liggéey bi. Daayira bi nga xam ne moom lañ bokk de kenn mënu ko ci.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Yéen daayira Ahibaahil Khadim Abnaayu Suyoox, noo ngi leen di delloo ab nuyoo ak ab siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Moustapha moom Cheikh Mouhamed Mbacké, di ko toog ci loxol Baye Serigne Mbacké Gueye mi nga xam ne mooy jawriñu Seex si aju ci Daaru Xudoos ñëpp, mu yebal leen fi. Seen tànk yi fa ngeen jóge sori na lool te yoon wi xaw a metti, noo ngi leen koy jégglu, di leen yóbbante siyaar ci kilifa yooyu, di rafetlu jataay yi, ndax wax dëgg Yàlla bi ngeen ñëwee rek la màggal gi neex, ndax mbubb mu weex kaala gu bula moom fu ma ko séen rek moom sama xol bi day daal sedd. Moo tax bi ma la séen rek la màggal gi lu mu neexoon rek gënati na ko neex. Bi ngeen ñëwee nag Fekk fii sëñ Muntaxa Jëmale, nga xam ne ba léegi ñoo bokk Daaru Xuddoos. Sëñ Abdou Karim Gueye male di sama wëllëre, moom itam di waa Guy Mbind. Sëñ Taala Kanji male mooy jawriñ sëñ Ablaye Gueye mii. Sëñ Ablaye Gueye mii di jawriñ ci suñ kër, moom la ñuy wax sëñ Sëriñ Jama Gueye, mooy magi docteur Massamba Gueye. Fii lay siyaare. Moo tax ma woo ko pour ngeen xamante, ndax Massamba Gueye daje woon ngeen fi at ma ngeen fi njëkkee ñëw. Kii mooy magam. Yow mii jëlante woon ngeen ay numéro am sax. Kii nag mooy magi docteur Massamba Gueye. Kële mooy seen kilifa, sëñ Taala Kanji. Ñu yàgg ci kër gi, di ay jàmbaar lool nag. Waaw, di ay jàmbaar lool lool ci kër sëñ Massamba Gueye. Kon bi ngeen leen fekkee tam ba léegi fekk na nekk na ko bég nañ ci. Noo ngi nuyu ñëpp ci turu sëñ Ousmane Kane mi nga xam ne tey jii moo fi toogee jataayu sëñ Massamba Kane, muy xalifa kër sëñ Massamba Kane ak mboolem njaboot gi bokkal sëñ Massamba. Ñoo ngi leen di ñaanal, di ñaanal suñu bopp, nu yàgg koo doxlente, te lépp luñ fi jaamu ci Yàlla, Yàlla suñu borom nangu. Lépp luñ fi wàcce ci alxuraan, Yàlla nañ ko bokk yéen ak jullit yëpp. Lépp luñ fi wàcce ci ay salaatu ala nabi, Yàlla nañ ko bokk yéen te bokk ak jullit yëpp. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Délégation bi ni nga ko waxee nii, sëñ Cheikh Fall Mouride mi ak sëñ Mbacke Amar mi doomi sëñ Ibra Dior Amar, ak sëñ Daam Lo Jili mu càpp mu sëñ Jili Càbbugel, sëñ Cheikh Malick Diop moom mooy waa mooy sëñ Omar Diop, di waa Ndiobène Mbacke, di waa Ngay. Sëñ Baara Dieng male mooy doomi sëñ Moustapha Dieng bu sëñ Baara Dieng buntu Mbar. Sëñ Ndaam Touré mii ñooy waa Touré Ndogal. Waaw, ñoom ñëpp di ay kilifa yoo xam ne kenn ku nekk mbooloo nga jiite. Waaw, ñu àndandoo ñëw ci bis bii. Kon loolu nekk na mbég te ci nun. Bég nañ ci lool, mbég moo xam ne mbég mënu koo kawe. Waaw, comme loolu donc lañ amoon seen kàddu, ñu jox sëñ Taala mu sànni ci ñetti kàddu yu tëj rek, ndax dafa tàng te xéewloogu leen. Bu ko defee ñu defee leen xëy na xëy na.
Sëriñ bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox nag seen cër ak seen wàccuwaay, di feeñalit li nga xamante ne bii moom la olof di tuddee mbégte sunu diggante ak yéen. Di leen dalal jàmm, di leen massawu seeni coono, ni ko sëriñ Cheikh mi waxee. Ñim leen doon présenté nag di Abdoulaye mii nga xam ne mooy magi docteur professeur Massamba Ngañ, docteur di seen baay, Ablaye Gueye jur ko, wëllërante woon ak sëriñ Massamba Kane. Ñoom seen baay, man sama bàjjan a ko jur, di sama rakki baay. Sama baay yëkkati woon ma teg ci loxol seen baay. 50 at yu tegal am naa ko ci seen loxol baay. Seen baay génn àdduna, waccee ma fi njaboot gi, ba léegi gi bàyyiwuma leen, maa ngi ñooma ba léegi. Am naa 50 at yu tegal ci kër baayam ba léegi. Kër baayam laa xëyee nii, moo fi jógee it fa laay soy. Diggante sëñ Massamba Kane nag ak góor gi Abdoulaye Gueye, dañoo waxtaan sànq maak Abdoulaye mii, mu wax ci xisa bu doy waar. Yàlla moo dul demee hasard, ñi waraan rek la yàllay boole. Boole sëriñ Massamba Kane ak maamam Abdoulaye Gueye, Yàlla daf cee wane kéemaan ci jamono yii. Sëriñ Modou Kane, jàpp naa ne mooy taawub sëriñ Massamba. Su fekkente ne bi am naa mémoire bu baax, dafa mel ni 72 la fi bàyyi ko, 1972 defe naa ci la fi bàyyi ko. Sëriñ Modou Kane moo taxawu maamam Ablaye Gueye ba jébbal ko boromam en 1968. Baye Ablaye 1968 la génn àddina. Bàcc Kan moom Baye Ablaye di rekki baay ci kii mooy caatum Ablaye Gueye. Sëriñ Abdou Khadir Kan mi caatum sëriñ Massamba moo taxawu Bàcc Kan ba jébbal ko boroomam. Taawub sëñ Massamba Kan moo taxawu seen maam, waaye caatum Massamba, sëñ Massamba Kan moo taxawu seen rekki baay Bàcc Kan ba jébbal ko àllaaxira, yaa jébbal ko Yàlla. Loolu Yàlla demeewul foofu hasard. Ñoom it nag fa seen baay tegoon tànkam, ndax foofa la ko Ablaye baayam tegoon tànkam, fa lañ teg seen tànk, àndandoog njaboot gi. Ñii jàppee wuñ leen ay taalibe, ay doomi baay lañ leen jàppee, ñu bokk ak ñoom baay.
Lu ñu fi def nag ci wàllu taalibe, daanaka daf leen a neex rek, waaye doomi baay lañ leen jàppe. Boobaak léegi it nag, wax dëgg Yàlla am, lépp loo nga xamante ni bii yëngatu na Kaneen, seen yitte yëpp mooy Kaneen. Liñ fiy def it, bu fekkoonte ne bii bëgg santoon na am, bëgg santoon na am, luñ fiy def ñoo koy def. Waaye bu xol fabee mën na tegal fi suuf. Masamba, sëñ Masamba Kan jaral na leen ko, ñi fi jógee jaral na leen ko, sëriñ Abdou Khadir mii fi jógee bërki démb jaral na leen ko, sëriñ Ousmane mii toog ci xilaafa gi jaral na leen ko, waaye Cheikh Mbacke Kan mii jaral na leen lu ko ëpp. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na nga sut sa maam ja aw fan, Yàlla na Yàlla dolli sa.
Seen bis la, ndax Yàlla dogal na bañ ko dalee taxaw ba léegi, noog yéen a koy ànd ci seen alal, ci seeni jëmm, ci seeni alal, ci seeni jëmm, bañ ko dalee taxaw ba léegi. Ndax xam ngeen ne maam Masamba Kan mi nga xam ne moo waral bis bi, seen maam Masamba Kan ëppale wuñ leen ci dara, te jëfe ngeen ko, waxe ngeen ko. Kon nag nee na mi ngi ñaan Yàlla ci barke daraja Yàlla ak kat nag njool Màkka, ñu yàgg koo jokkalante te mu ànd ak wér. Nee na bu loolu wiyee, mi ngi leen di delloo siyaara leen bokk, leen bokk muy Baye Youssouf Fall mi nga xam ne barki dem lañu dëddu, te nun ñëpp kenn ku ne amoon ci moom wàccuwaay boo xam ne yaakaar nga ne yow Baye Youssou, yow rek lay seen Baye Youssou. Nee na mi ngi ñaan ci Yàlla ak yonent bi, yal na Yàlla seral ay yaxam, yal na ko Yàlla yërëm, atte ko ci yërmande te taas ñu ca barke ba. Mu ne nag mu ngi fàttali boobu, di leen fàttali ci li nu fi andi te bàyyi nu fi, muy jaamu Yàlla ak ragal Yàlla, ndax nee na loolu mënu fi moo nu fi bàyyi. Mi ngi koy fàttali ba mu di ko fàttali mboolem jullit yi. Te ñu jëlaat delluwaat jël exemple ci Baye Youssou mi fi ne woon, ci ak set, ci ak laabiir, ci ak boole aw askan. Ci loolu nekkoon ba jóge fi, noo fi nekk, noo fi nekkal te dañ koy fekki. Nee nan gën a góorgóorlu kenn ku ne ci nun ci luy boole askan wi ak lu leen di jubale ak lu leen di déggale. Képp ku dégg ñuy wax ci sa moroom ab safaan, fottasu ko. Baye Youssou de boo masaan wax ci nit ab safaan, day tey gémé loolu doy na waar, waaye musta yëkkati kàddoom jëme ko ci doomu aadama muy kàddu gu ñaaw. Kon loolu lépp ñun ñëpp war nañ cee jële exemple. Sëriñ bi nee na sant na leen, gërëm na leen, ndax lii ba màggal gi doxee, màggal gi ren la 80 fukkeel baat ak juróom ak ñeent. Ay bagaani cere la waa ngeen daan, la seen maam yi daan def ak suñu baaya di ko indi fii. Boobu ba léegi nag li ngeen doon def dara dëkku ci. Bu mag ñi daan def 100, yéen def ngeen 1000, waaye seen bopp ngeen ko defal. Sëñ Ousmane nee na mi ngi delloo feddali kóllëre gi seen diggante ak moom, te xam ne fu ngeen nekk moom ngeen fa nekkal, fu mu nekk yéen la fa nekkal. Waaw, sant na leen, gërëm na leen, waaye nag xayral kàllaam maa xalla wa dal la. Waaw, gannaaw yitte yi dafa bari, yow rek lañ ci amoon ay kàddu luñ ci yëkkat, ndax li ñu wax mat a wax lépp wax nañ ko ay ati ati at, te loolu rek la ñuy répété. Kon jërë guddal, jërëjëf.
Cheikh sëñ Ousmane, yéen itam ñu ngi leen delloo sant, ndax cant gi mooy man sax xam nga dañ maa wax loo xam ne ay jarbaat laa ki sang, waaye sama yaay mii mu nga xam ne mooy Moodu mooy kii bi, xam naa ma ne wuti wax, moom jëf rek la ma ne. Waaw, moom jëf rek la ma ne, moo tax bi may dikk mu ne ma Moodu Kan naan nga kenn ma, waaye mi ngi delloo sant. Li ma la waxoon démb rek, ñun daal mag ñi ñu jiite woon daal wàcc nañ, ñun daal noo des, ndax xal nañ yoon yi ba mu leer nañ, yoon yi dafa leer nañ, ñu ne yoon waa ngi ni jaar leen ci. Kon nag bu ci teggee wala lu ci taq ci noonu la. Kon nag nañ doolee góorgóorlu. Moom mii sama nijaay Moodu wët sëñ Ousmane, noo ngi koy ñaan Yàlla guddal fanam, ndax sang la ci genn wet gi, nijaay la ci genn wet gi, mais cër bi Baye Youssou taxawoon taxaw na ko. Kon nag noo ngi ñaan Yàlla mu sut Baye Youssou Fall aw fan, yàgg fi lool, yàgg noo jiital, ndax ñii mu jiital ñëpp de kenn ku mu wax doo ci teg baat, kenn ku wax doo ci teg baat, ay sang la ñoom ñëpp, kenn ku mu ne nangam andi nangam waa nan def nangam doo ci teg baat. Kon nag cër ba Baye Youssou taxawoon mi ngi ko taxaw, noo ngi ko ñaan Yàlla mu sut ko fan, Yàlla bàyyil na ko fi seen kanam, bàyyi ko fekk sangam yi ak jarbaatam yi ak doomi baayam yëpp rek. Xolam sedd na, suñu ñu ngi lay sant yow di la ñaanal Yàlla na Yàlla guddal saw fan.
Soxna Ndeye, ñu ngi lay nuyu yow it. Màggal gi daal moom liñ ci mën a wax bari na bariwut, ndax kontaan nañ ci, am na organisation, ñëpp àndoo nan, doon nañ benn, liggéey nañ. Di ñaan nag sunu maam fayal ñu boppam, Loolu la ñuy ñaan. Kontaan nañ daal, lépp dara manqué wut, lekk gi doy na, naan gi doy na. Te li gën a neex nga dajee ak sa famille, say mbokk, ñëpp ñu dajee, loolu dafa neex si xol daal. Te gëj nañ koo am, gëj naa am. Tey nag ñu defaat ko ren, ñëpp booloo nekk benn daal. Di ñaan nag at yi di bii neex na, jàll na si jàmm, yi ñëwaat gën a dàq incha allah. Loolu la ñuy ñaan. Xol yëpp sedd na nag, kontaan nañ lool. Ñi fi tekk ak ñi fi nekkul ñëpp kontaan nañ. Waaw, loolu daal laa amoon lu ma ciy wax. Merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala. Màggal gi moom nin ko gisee neex rek. Màggal gi moom neex rek la def. At mum ñëwee rek yàlla na dàq man jëm sa ñëpp fekke. Di ñaanal kilifa yi ko jiite, muy Baay Ousmane Ndiaye mi, sëñ Fallou Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram, xéewal yu sax daak, xéewal gi seen maam amoon yàlla na leen ci sottil ñoom ñëpp ci doolay maam Masamba. Di sant jigéen ñee góor ñi ak Magar Kan mi jëwriñ ji nag, moom kenn mënu koo fay moom. Na ko ñëpp ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram, ak Yàlla may ko wéram ak kàttanam akuk tal. Dëgg Yàlla sonn na trop sa moom déggul leen lu.
Li ma ko gisee moom, macha Allah, neex na trop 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 sax. Ñu ngi ñaanal suñu waajur yi ñu jiitu, ñu ngi ñaanal suñu waajur yi, ñu ngi ñaanal suñu waajur yi ñu jiitu, Yàlla yokk seeni leer. Suñu mag yi nga xam ne mooy sëñ Ousmane Kane, macha Allah, yàlla na Yàlla def mu yàgg fi lool te am ak wér. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant xale yi, liggéey nañ jéggi, macha Allah. Liggéey bi boo xoolee man démb sax dama see waar, waaye macha Allah, wax dëgg Yàlla, yàlla nañ ko fekk ay déwéni déwéni déwén incha Allah.
Asalaamaaleykum yéen waa kër Mame Massamba, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax, di nuyu sunu xalifa sëñ Ousmane Kane, Yàlla yàggal ko fi te wér ay cëram ba gunge gum ñu gunge ren bu déwénee mu man lu kawe njortam. Di ñaanal suñu xalifa Ma Abdou Khadir mi nga xam ne moo fi nekkoon te di ñu jiite ci jiite gu rafet, te tey suñu borom mu wedde mu jiite juñu. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom bi xaare ko aljanay firdawsi te fa mu tëdd gënal ko fa mu jógee. Di ko ñaanal Mame Massamba Kane mi nga xam ne woo waral màggal gi, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi leen di ñaanal fañ tëdd yàlla na leen gënal fañ jógee ci barke Sëñ Fallou. Di wax ne màggal gi moom macha Allah, tey boo gisee ne waañ bi ni mu demee sax nga xam ne moom changement am na, te chaque année day am tamit, ndax xale yi jàmbaar lañ, jéggi jàmbaar lañ, ñu ngi mànkoo di liggéey, bëgguñu dara lu tardé. Démb ba léegi dara tardé wut, def nañ liggéey ba mat set. Gis nga boo gisee ne liggéey bi gaaw naa pare sax nga xam ne taxaw nañ ci bu baax a baax. Di leen ñaanal yéen tamit, yéen ñi nga xamante ne si ne bëggoo leen kenn mer, ñi ñëwul sax liñ xam ci màggal gi, ñi daanaka ñu nekk ci waañ bi duñ ko xam, te lépp seen liggéey la. Ñu ngi leen ñaanal loo leen ci man ren rek, bu déwénee ngeen mel lu kawe seen njorto ci barke Sëñ Fallou. Suñu borom bi defal leen wér ak xéewal, képp ku nekk li nga yéene rek yaa ko xam, yàlla na ko Yàlla defal. Jaa ngeen jëf.
Yaakaar naa bëgg lépp jaar yoon rek moo ko waral. Sama yaay, ñu ngi lay laaj màggal gi noo ko gisee? Xol yi sedd na, ñëpp nee nañ kontaan na, waaye tamit ñoo ngi leen ciy laaj lépp loo xam ne mooy lu leen ci naqari ngeen wax ñu ko, waaye lu leen neex tamit soxla nañ ko ci incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi. Sama doom Ndey Sey, maa ngi lay nuyu di la siyaar, yaa ak Sëriñ Moustapha Kane, te di leen ñaanal jàmm ak xeewal, ñaan ñu bokk ko nag te sun màggal maam gi ñu yàgg koo def. Ñu ciy sant Yàlla bu baax nag ba ñu ci Yàlla boole bu baax a baax, ndax sëñ Massamba Kane moom xam nañ ne sëñ Massamba Kanum ñëpp la. Ñoo xam ne nag am mbiram moom day am tànki kanam rek waaye du am tànki ginnaaw. Dara nag naqariwuñ ci màggal gi lu dul bég di kontaan rek, ñaan Yàlla ñu yàgg koo def. Maanaam macha Allah, dara manqué wul, taxaw ngeen ko ba mu baax, ñun ñëpp taxaw nañ ko, organisation bi dara manqué wul ci, macha Allah, ñëpp a bég, sëy ñëpp a bég, macha Allah. Yàlla nañ ko yàgg a taxaw, ñu dund ba suñuy sët ak suñuy sëtaat ak seeni sët di fi ñëw ci jàmm ak salaam.